Baye Mahi Niass li muy def à l'international, mais ñun ñëpp ñu koy gis, mais ñooñu la gonek Pastef yi bëgg a yeb ak Cheikh Omar Diagne.
Rawatina Cheikh.
Waa léegi nag li xew Touba, saa yi sànq mu ngi wax sëñ Bass nee na, sëñ Bass nee na, bokk ci kéemaan yi am ci màggal gi. Kéemaan yi am ci màggal gi mooy waa Pastef ki ñu daan jéem a doya dal tey moom lañ bëgg jafandu ci ay kàddoom, ñaan ñu sëñ Bass nee na. Gis nga affaire bi ni mu yéemee, tournure bi moo garaaw, mais fàtte dafi xajul. Gis nga Touba mën na mënal na lépp boppam. Loolu moom kenn werantee ko, ku tabaxal boppam université. Mais Massalikul Jinaan bi 22 milliards la, 22 milliards, c'est-à-dire moo ëpp budget HCC bi ak CSE bi ñuy wax. Massalikul Jinaan ñoom ñoo ko tabaxal seen bopp, dërëmu kenn demu ci, du FMI, du Banque mondiale. Touba musul leb kenn. État du Sénégal li ko të dundal boppam, Touba moom lay def.
Ba pare di dundal Sénégal.
Bu état du Sénégal jaaxlee mu ñëw dimbali ko, loolu la Touba di def.
Voilà, loolu nay leer.
Léegi nag ñii fi nekk nii ak seen soi-disant projet boobu, man de bu doonoon maay ñoom, ma doon ab Cheikh Omar Diagne biir palais, damay xëcc livre projet bii nga teg nii, xotti ko, taal ko, ne Touba jox leen ñu seen modèle bi, ñu lawal ko Sénégal ak Afrique. Ndax amul modèle bu ko gën ak projet. Bu amul leb, amul bor, te lu ñu sumb daan ko. Loolu projet mënu koo gëy bu gën amul. Buñ ne université tabax, buñ ne jàkka tabax, buñ ne dimbali mbas wala xeex dara ci réew mi, taxawal ko. Ñëpp respecté benn kilifa gi, mais loolu projet da koo gën. Bu kilifa gi ne waaw waaw la, bu nee déet déet la. Démocratie gënu ko. Ki toog ñëpp ko koy yéene, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, loolu démocratie da ko mën a rëy. Kenn bëggul seizième bi, kenn xoolu ko, ñëpp ko ko yéene, ne ko mandat illimité lañ la yéene. Bu ko fi Yàlla jëlee, kenn du xëccoo, ki war a toog xamaat nañ ko. Waaw, loolu modèle bu gën boobu amul. Mais état bu muus bu ñëwee da ciy jàng. Léegi nag li fa xew ci màggal gi, sëñ Mourtala wax na ko, du ma si delluwaat. Amul lu ko gën a yées, kii moom a gën a miin foofu. Kër mag moom fu ne daan na manqué ndox Touba, màggal baaxoo na manqué ndox comme ni mu ko waxee. Du ñii baaxoo na ko, mais kër mag moom kenn mu mooy résidence ba, kenn musul gis mu manqué ndox. Ren dafa manqué ndox, ñëpp di ko ñaawlu. Boobu ana état bi? Léegi nag ils vont me dire non, 4 mois lañ fi def avant màggal gi, nangam ak naam. Saay man parti bu ma bokk laa, man Ameth Ndoye, parti bu ma bokk, sëñ Ibrahima yow nga jiite parti bi, ñu gagné lundi, mardi màggal am te amoo ay solution, ma bala xam ne matoon jiit parce que amoo la sens de l'anticipation. Parce que bi ngay toog bëgg réew mi, xam nga ne boo ko jëlee quelques jours màggal day ñëw, kon waroon nga anticiper ci say programme. Experts yi ngeen ñu doon wax ne xaw ma mat nañ 1000 nangam nekk ci seen biir parti, non, mënoon nañoo anticiper ci màggal gi ba bu ngeen toogee un mois yu njëkk yi ngeen songu lii daan ko balaa muy yegsi. Mënuñu am lay parce que njiit dafay mën a anticiper. 3 mois ak une semaine laa ci yamale. Xamoon nañ ne avant ñuy jël nguur gi màggal dafay am ci mois yi njëkk yi bu ñu jëlee nguur gi, donc mënoon nañ koo prévoir. Comme niñ leen prévoir, nattal leen budget boo xam ne bu ñu ñëwee seen caisse noire yeeg seen salaire yeeg yëpp mu nga fa woon mat. 3 mois yi dara daa manqué ci loolu. Mais li ma gën a metti, waxuma ñeneen ñi de, ay DG RTS ak ay directeur ñu yor ay mines yeeg yooyu, waxuma leen de. Maanaam premier ministre beeg président bi juróom benn yoon lañ jaabante Touba. Bu amul benn njariñ. Inondation ba am ba tey robinet yaa ngi foofu di tëj bële. Waa léegi suñu ndaamaar yi ñu dajale, sécurité bi ñu dajale, jaabante fa juróom benn yoon, man xaw ma lu ñu doon concours ñoom ñaar, man xaw ma ko. Ku dem rek boo ñibbisee sa morom ne ma man it dinaa dellu, doo ma ëppale. Ba finalement ñu execo ku ne am trois fois. Léegi man loolu ban solution la am seen dem yooyu, jaabante yooyu moom, sëñ Mourtada après nga dimbale maanaam ban solution la am ci jafe-jafe Touba? Waa kon lu ñu fa doon def? Mais beneen bi ma ci gën a neex mooy Ousmane nag, leader bi nag moom moo fa tàmmoon dem nag di jéggi nag sëñ Bass nag mu baax. Sëñ bi musul fekk kenn de. Kilifa diine ñaan na audience, jóge na bërëbam dem seeti benn kilifa aada, man gisaguma ko de. Yéenay dem, yéenay wàññeeku, yéenay gàkkal, yéenay wëlbatiku raam. Ñoo ko daan tëb, ñoo fa jaar raam. Donc loolu nag ay leçon la yu ndaw yi war a jël. Ñi nga xam ne dafa am fu ñu bokk am kilifa. Ndaw da ngay am kilifa, fëq bañ laa yóbbu. Ñi lay wax ne bul aw yoon boobu, xoolal yoon wa ñu aw, ndax sa maam jaar na ci, ndax sa wayjur jaar na ci, ndax ñoom yoon wa ñu am dafa am lenn luñ la ëppale.
Très bien.
Balaa nga leen cee topp.
Très bien.
Léegi nag li nga xamante ne nii moom mooy let King Fahd, nga bàyyi ma ma daanalee fa. Nee nañ dañuy rationaliser moo tax. Loolooy lay bi.
Waaye King Fahd ak Azalaï la premier ministre beeg kii dëkkoon ñaata weer? Wala loolu moom dañ ko fàtte ñoom. Booy rationaliser kañ bay sa weewi tànk. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye bi ñu toogee ci nguur gi presque ñe xaw ma ñaata weer ci hôtel yi la ñu tëdd ci l'argent du contribuable. Waa loolu ñoom dañ ko fàtte. Ah, ñoom daal ñoo yelloo bànneex boobu ak bakkene googu noonu, mais ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy gani Sëñ Touba, ñoom mérité wuñu loolu. Mais say gan lañ avant tout. Bu dul dara, diplomatie Sénégal da ciy am yokkute. Le tourisme sénégalais da ciy am yokkute.
Tourisme religieux surtout.
C'est-à-dire loolu waruñu ko woon def pour Touba, dañ ko waroon def pour seen bopp, xam ne màggal dañ cee war a profiter économiquement, culturellement, sur le plan touristique, am luñ ci gagné. Mais quand on n'a pas un état intelligent, il pense que ne def yenn yi nit ki la koy def alors que boppam la koy xañ. Et c'est malheureux.
Ma gàgganti ko rek bu ngeen ma ko mayee. Hôtel Azalaï bi nga tudd, Pastef ñoo ko fay.
Pastef ñoo ko.
Pastef ñoo ko fay.
Ñoo fayal le président de la République du Sénégal foofu.
Non, déglu ma, Pastef ñoo fay hôtel Azalaï.
Ban firnde lañ ci mën a am?
Non, déglu ma rek ma eggali. Pastef ñoo ko fay.
Damay laaj.
Bi mu demee ba xam ne mu amaanaam mu am fa ay fan ak yërmande gi nekk ci moom, am ku ko ne état wu Sénégal, maanaam le chef de l'état ak wala état wu Sénégal en quelque sorte, am nañu King Fahd Palace, kii boo xamante ne nii suite boo xamante ne nii ñoom ñoo ko moom, ñu jël ko ñoo ko moom, ñu ñàkk koo jël ñoo ko moom, ñu ñëw fa ñoom ñoo fay loger, ñu ñàkk fa ñëw kenn du fa loger. Mu teggil askanu Pastef coono financier boobu noonu dem King Fahd Palace. Mais Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko lekkal lu ñu askanu Sénégal benn dërëm ba ñu fi toogee ba léegi, avant ñu fi doon toog ba bi ñu fiy jógee. Gëm naa ne du ñu lekkal askanu Sénégal xaalis, parce que tout simplement wane nañ ko laata ñu doon ñëw ci nguur gi ay ati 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 at. Lu jël sax li ñu naan toog na 15 ans impôt.
Mais fuñ koy wanee kuñ dénkul nooy jëlee?
Non, waa déglu ma, déglu, non, may ma rek, ah non, Ahmed, may ma rek, non, may ma rek ma ñëw, may ma rek, non, li may wax matul une minute, may ma rek.
Lan lañ leen dénkoon? Ñooñu avant nguur gi doonuñu woon dara di. Lan lañ leen dénkoon? Non, mënuñu jël parce que dénkuñu leen woon. Non, boobu tamit dama lay rectifier rek.
Au-delà même du fait qu'on disait qu'il est resté, Ousmane Sonko, 15 ans aux impôts sans pour autant qu'on puisse, aucun Sénégalais hein, puisse dire ouais voilà voilà jël na fa dara.
Jël na fa dara.
Mais nu muy jëlee?
Yaa ngi dégg?
C'est-à-dire inspecteur la woon, c'est-à-dire lan lay jël?
Donc mais non, loolu bu fekkee nit ñi ñu ngi koy laam-laamee, man dama lay wax rek ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, yaa ma ko gën a xam.
Yoroo kees, yoroo dara, lan lay jël?
Xëj na non, xëj na wax wuy ma wax jee la neex rek peut-être, mais xam nga ni sawaay yow ni nga ko xamee yow, Sénégal yu bari xamee wuñ ko noonu.
Déedéet. Yow mi bokk Pastef.
Ah, kon Ahmed dañ ñoo nëbb sa bopp de, xam nga, xam nga Ahmed kon xam na Ousmane
Te Ahmed dañ ñoo nëbbu sa bopp. Nangu nga non, Ahmed nangu na ne,
C'est
Sonko.
Ahmed nangu na ne Ousmane Sonko wallahi wuy ma Ousmane Sonko wuy ma wallahi la azim de, man li ma sama ngëm-ngëm man moom sama ngëm-ngëm toppewuma ko lenn lu dul li ma gis ci moom ci njub njub
grave. Mais yaa ngi dugal Ousmane de, kon gars yi li may wax yëpp war nañ koo gëm nag.
Très bien.
moo tax ma ànd ak
Très bien.
Waaw, lekk waaw, mën na lekk du alal, mais charge état.
moom ak jikko. Te wuy ma koo xamante ni si kilifa gi wuy ma
Yow koo xam ne da nga jël sax jël ay avion présidentiel, ñaata yoon lañ ci voyagé?
non, déglu ma,
La lakk kérosène boobu lan la?
waa may ma,
Charge yi ngay teg état du Sénégal, loolooy wax, loolu la tax ñuy wax.
déglu ma kilifa gi.
Boo nee ne tey nii ñoom lekk ñu alalu Sénégal, waxuñu foofu de. Charge yi ngay imputé Sénégal di leen koy teg, soo loo foofu la ñuy dutu baaraam ji.
Gis nga président Ousmane Sonko,
Voyage yu métti yooyu.
wuy ma président Ousmane Sonko, nga baal ma balaa nga may da nga may rectifier.
Premier ministre.
Bon, su ma nee président parti bi moo tax may wax, mais d'accord, léegi premier ministre Ousmane Sonko, lépp loo xamante ni nii ci mbirum luy doxal Sénégal, lu koy jëmale kanam,